Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaam ala man ursila rahmatan lil alamin, basiran wa naziran wa daa'iyan ila Allahi bi iznihi wa sirajan munira. Ixwatal iman, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokk yi ci Yàlla, nu ngi ànd ak yéen ci waxtaan woo xam ne danoo bëgg képp koo xam ne boroom kër nga, yor nga soxna, nga déglu waxtaan bi te nga dégloo ko ngir Yàlla, nga dégloo ko ngir ab jullit nga, nga dégloo ko pour ab jaam nga bu am boroom, nga déglu ko ndax Yàlla dafa yónni ci yow ab yonent. Yonent boobu am lum la jàngal noo war a dundee yow mi góor ak sa soxna, yow mi boroom kër ak sa jabar. Ñu bëgg a xaaj waxtaan bi ñetti xaaj. Ba ca jiitu mooy limaza awsa rasul bin nisa, lu tax yonent bi dénkaane jigéen ñi. Ñaareel bi mooy ndénkaane yonent bi wasaaya rasul bin nisa, ndénkaane yonent ci jigéen ñi. Ñetteel mooy mazahir ihtimaamil islam bin nisa, mooy islaam yittewoo gi mu yittewoo jigéen ñi. Mbokk yi, buñ ñëwee ci tomb bu njëkk bi, lu tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam dénkaane jigéen ñi? Ndax islaam dafa yittewoo jigéen. Moo tax yonent alayhi salaatu wasalaam jël jigéen ñi dénkaane leen. Mbokk yi, kenn ku nekk ci ñun buñ la dénkoon dara te ki la ko dénk rëy lool, màgg lool, loolu ñu la dénk noo koy doxee, noo koy yoree? Jigéen ak mbaaxam mooy société bi baax, yàquteem mooy société bi yàqu. Jigéen mbaaxam mooy société baax, yàquteem mooy société yàqu. Comme l'islam dafa bëgg société bi baax, moo tax mu jël jigéen teg ko ci ay loxo, dénkaane ko pour société bi mën a baax, pour ñu yërëm ko, yiir ko, xam ne amul doole. Dafa bàyyi ndey, bàyyi baay, bàyyi ay mbokk, bàyyi ay xarit, bàyyi kër ga mu dëkkoon, bàyyi dëkk ba mu dëkkoon, topp la. Kon yow lii rek war na laa doy. Ku bàyyi ndey, bàyyi baay, bàyyi mbokk, bàyyi ñépp ne la yow la, nga war ko muñal lu bëree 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 bëri, war ko suturaal, war ko yiir, war ko aar, war ko toppatoo. Mbokk yi, lan moo tax yonent bi dénkaane jigéen? Ndax jigéen dafa soxla lewet, jigéen dafa soxla dal, jigéen dafa soxla waxtaan, jigéen dafa soxla yërmande. Ndax mettit yu bari daf koy dal, day am, day ëmb mu metti, day gis mbaax mu metti, amul doole. Lu bari bari ci ay mettit ci deret juy génn ci yaramam dafa bari. Weer wu nekk dana gis deret, loolu daa metti. Suy am doom day gis deret, dafa metti, boole ceeg yeneen yeneen. Looloo tax lislaam dénkuñu, yonent bi dénkuñu jigéen. Beneen ba ca tegu mooy lu tax yonent bi dénkaane jigéen, ndax jigéen dafa faible ci bind bi ko Yàlla bind, daf cee faible ci wàllu yaramam. Góor a ko gën a dëgër, góor moo ko ëpp doole. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam taxaw ca hajjatul widaa, ca naaj bu tàng ba. Keroog yonent bi def ñaqan koy ñaq, mu ngi ko wër, mu ngay siit, naaj baa nga tàng. Saxaaba yi dañoo yërëm yonent bi keroog.
Ba daal di koy mbaaral benn sagar, benn morso lañ jël takk ñeenti cat yi mbaaral ko yonent bi. Ma nga taxaw ca naaj bu tàng ba naan: istawsu bin nisaai xayran, maa ngi leen di dénk jigéen ñi ci yiw. Allahu akbar. Yàlla ne arrijaalu qawwaamuuna ala nisa, góor ñi ñoo war a taxawe mbiru jigéen ñi. Bima faddala allahu baaduhum ala baad, ndax li tax Yàlla tabaraka wa taala góor la may doole, góor la may kàttan, kon góor moo war a boot jigéen. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dénkaane na jigéen ñi ne jigéen ñi ay verre lañ, verre dafa gaaw a toj. Yonent bi dénkaane na jigéen ñi ne ragal leen Yàlla, ittaqullah fi nisa, ragal leen Yàlla ci jigéen ñi. Góor warul tëj jigéen ci néeg di ko bundu xataal, di ko naqaral, di ko teg ay coono. Góor warul fanaan ak jigéen ba bët set, waxoo ko sax naka sa yaram, naka nga def, mbaa yaa ngi yëg tan, nekkoo ci wetam di ko napp nappal. Góor warul def loolu. Góor waruñu la jox jigéen nga tëjoog moom weer ci biir kër, du ngeen wax, du ngeen lekk, du ngeen naan. Góor warul def loolu. Lépp loo gis ci waxtaan la war a tàmbalee. Waxtaanal, diisool, yeddal, ndax jigéen matut. Soo demee ba nga xam ne mënatoo koo yor, nga bàyyi ko bàyyi bu rafet. Moo gën nga tëj ko ci néeg, tëj ko ci kër, ambaar goo ko, doo wax ak moom, doo ko jox mu lekk, doo ko jox mu naan, su feebaree doo ko faj, doo toog, doo ko toppatoo, doo toppatoo njabootam. Loolu góor gu yées rek moo koy def. Góor gu gëmul Yàlla, góor gu xam ne gëmul ne dana dugg bàmmeel, góor goo xam ne xamul ne dana taxaw ci kanamu Yàlla ëllëg. Ndax jigéen dafa am àq ci moom, jigéen dafa am àq ci yow. Àq yooyu ëllëg doo traversé siraat dugg aljanna lu dul Yàlla dina la ko laaj benn par benn. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo la dénkoon jigéen ñi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na: ala wa huquqahunna alaykum an tuxsinu ilayhinna fi kiswatihinna wa taamihinna. Yonent bi ne dama ne àqu jigéen ñi ci yéen mooy ngeen rafetal ci ñoom, an tuxsinu ilayhinna, ngeen rafetal. Yàlla nee na wa aasiruhunna bil maaruf, ànd leen ak jigéen ñi ci njekk. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa yërëmoon Aïcha ba yenn saa yi mu ànd ak moom di daw, ñu ànd ci mbedd mi, yenn saa yi mu sangandoo ak moom. Yonent bi da doon sangandoo ak soxnaam. Mbokk jullit yi, tey ji mettit yi yenn mbokki jullit taxaw di mettital ay nit, ay jigéen, di leen bunduxataal, di leen xoñoñal, duñ leen jox seen àq, duñ leen jox ñu lekk, duñ leen jox ñu naan, duñ leen yor yor bu rafet, di leen mettital, di leen bunduxataal. Xanaa góor yooyu xamuñu ne alaa yazunnu ulaayika annahum mabuusun? Xanaa yéen xamu leen ne di ngeen taxaw kanamu Yàlla ëllëg? Mbokk yi, maa ngi dénk sama bopp ragal Yàlla, di leen ko dénk. Jigéen soo demee ba mënatoo ko yor, yewwi ko, moo gën nga koy toroxal. Yenn saa yi nga dégg ku ne duma la takk te duma la fase. Foo ko teg? Yaa ngi jalgati. Yàlla dane woon nga ànd ak moom ànd bu rafet, wa aasiruhunna bil maaruf. Yàlla dane fa imsaakum bi maaruf aw tasrifum bil ihsaan. Yoral yor bu rafet, soo demee ba mënootoo yor bu rafet, nga bàyyi ko bàyyi bu rafet. Waaye mettital, dóor, damm, gaañ, saaga, xas, wili pànde, loolu moom santuñu ko ab jullit. Mbokk yi ci Yàlla, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na rafetal ci jigéen mooy nga jox ko àqam, àqam mooy nga rafetal ci moom. Fi kiswatihinna, ci la muy sol, wa taamihinna, la muy lekk, yow la war nga jox ko ko, defaral ko ko, ndax kat moom loolooy li jaadu sa diggante ak moom. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ki gën ci yéen mooy ki gën ci jigéen. Xayrukum xayrukum li ahlihi wa ana xayrun li ahli. Ki gën ci yéen mooy ki gën ci waa këram. Sa waa kër, ka ci jiitu mooy sa soxna.
Ak say njaboot. Yonent bi nee na ki gën ci yéen mooy ki gën ci waa këram. Góor dëgg-dëgg mooy koo xam ne boo tukkee ñu namm la, boo wootewul ñu woo la, ñëpp bëgg laa gis, boo ñëwee ci kër gi ñëpp yëg kontante. Kooku mooy góor, kooku mooy kilifa, kooku mooy jullit. Mbokk jullit yi, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na laqad taafa bi ali Muhammadin nisaun kasir yaskuuna azwaajahunna laysa ulaika bi xiyaarikum. Yonent bi nee na biig ci guddi jigéen ñu bari ñëw nañ ci man di ma jàmbat, di ma déclarer seen jafe-jafe, musiba yi leen seen góor di seen jëkkër yi di teg. Xoola yonent bi li mu teg ci xadis bi, mu ne laysa ulaika bi xiyaarikum, ñooñu day bokkuñu ci ñu baax. Góor goo xam ne chaque jour sa jabar dalay kalaame ba ruslaati la di la kalaame, ku nekk sa jabar woo na ko ci àddina bi di wax ay musiba ak ay jafe-jafe ak ay metit yi nga koy teg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na laysa ulaika bi xiyaarikum, ñooñu day nekkuñu ay góor ñu baax. Góor gu baax dafay yërëm jigéen, góor gu baax day ëmbal jigéen yërmande, daf koy nemmeeku, dafay yor suturaam, du ko weer, du ko xas, donte ne nekk dafa metti, nekk dafa metti. La muy metti metti nag, yow ku góor ki yow yaay kilifa, yoral yor bu rafet, soo munta yor yor bu rafet nga bàyyi, kenn forcé wu la, waaye duma la yor, duma la bàyyi, dinaa la toroxal, dinaa la métital, dinaa la, dinaa la, dinaa la. Loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na góor gu baax du def loolu. Mbokk jullit yi, islaam dafa fonk jigéen depuis ba mu juddoo ba ba muy faatu. Loola tax ñu dénk ko borom kër, mu nekk yaay wala mu nekk doom wala mu nekk sœur ak yeneen ya mu mën a nekk, Yàllaa ko fonk. Wa wasayna al insaana bi walidayhi ihsaanan, Yàlla nee na nit maa ko dénk ñaari way juram, te ñaari way jur jigéen ca la bokk. Bul toroxal jigéen, ku toroxal jigéen, jigéen dina la toroxal, ku toroxal góor, góor toroxal la. Yonent bi alayhi salaatu salaam fonk gim fonk jigéen, islaam fonk gim fonk jigéen, mu ne képp ku yar ñaari xale yu jigéen ba ñu sëyi ci sa loxo yàquwuñu, nee na yowmal qiyaamati ñu nekk ci yow pakk ci safara, ndax fonk gi islaam fonk jigéen. Yéen samay mbokk ci Yàlla, maa ngi leen di woo, maa ngi leen di woo ci islaam, maa ngi leen di woo ci alquran, maa ngi leen di woo ci sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam, maa ngi leen di woo ci mbokkoo giñ mbokkoo ci Yàlla. Bàyyi leen métital gi ngeen di métital jigéen ñi, bàyyi leen xoñoñal gi ngeen di xoñoñal jigéen ñi. Ngalawaay kenn ku nekk ci ñun, ku ci yor sa soxna ngeen am problème, waxtaan leen di ngeen juboo. Soo demee ba nga xam ne mënatu leen juboo, nga bàyyi ko bàyyi bu rafet, ngeen ànd ngeen bàyyente bàyyi bu rafet. Waaye dóor, saaga, toj, damm, dóor sa jabar ba mu génne yaramu neen ci mbedd mi di daw ñi ay ak yaramu neen, dóor sa jabar ba toj bëñ bi, dóor sa jabar toj bakkan bi, dóor sa jabar toj bët bi, dóor sa jabar damm loxo bi, dóor sa jabar damm tànk bi. Yonent bi nee na ndax doo rus nga yëkkati sa loxo teg ko ci sa lexu jabar pes ko, su guddee nga teg fa saxle sa gémmiñ, foofu nga pes ci bëccëg bi, guddee foofu nga teg sa gémmiñ, foofu nga teg sa lex, foofu nga raay. Lu ndax loolu góor du ko rus. Yonent bi alayhi salaatu salaam ba Yàlla di wax jigéen ci Qur'an dafa ne wa min ayatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwajan li taskunu ilayha. Yàlla nee na bokk na ci kéemtaan yi gën a rëy yi ngeen ma war a gëmee ne xam ne maay Yàlla. Yàlla nee na maa leen sàkkal ci seen bopp ay soxna. An xalaqa lakum min anfusikum azwajan, yow ku góor ci sa bopp la la Yàlla sàkkale sa jabar, ndax ci sa faari góos lañ ko génnee. Ndax nit dina damm boppam, ndax nit dina jam boppam, ndax nit dina gaañ boppam? Déedéet ngay wax. Kon na nga yëg ne soxna si sa benn parti la. Yonent bi nee na an-nisa Shaqaiqu rijal, góor ñi, jigéen ñi ŋàdd góor ñi lañ. Noonu guro amee ŋàdd, noonu dàll amee peer, nga xam ne mënoo sol benn dàll bi dem, ñaari dàll yi rek. Noonu la sa soxna nekkee ci yow lu lay mottali. Yàlla nee na ni ci quraanul karim: hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Yéen yére ngeen pour jigéen ñi, jigéen ñi yére lañ pour yéen. Yére lu ko nit di doyee mooy sutura. Suturaalal sa soxna, suturaalal sa borom kër, suturaalal sa néeg. Soo demee ba nga xam ne mënatoo dëgg-dëgg ànd ak bàyyi, ñoom ñoo nekk àndatuloo ak moom ànd bu rafet. Jarul dóor, jarul saaga, jarul xas, jarul metital. Woowal ña la ko dénkoon, ni leen kii yéena ma ko joxoon, mënatuma ko yor. Nga daal di koy ñaanal Yàlla, mu ñaanal la, ngeen teqalikoo teqalikoo bu rafet. Loolu la ab jullit di def. Waaye dóor, saaga, xaste, wax lu bon, loolu ab jullit naka mën a naka daka war a moytandiku. Mbokk yi ci Yàlla tabaraka wa taala, nañu yëg ne day danañ taxaw ci kanam Yàlla ñun ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, kenn ku nekk di nga taxaw ci Yàlla. Nañu yëg ne li ñuy dund Yàlla moo nu ko gën a xam. Balil insaanu, li ngay xam-xam-xam sa bopp, Yàlla moo la gën a xam. Alaa yaalamu man xalaq wa huwa latiful xabir. Yàlla nee na lépp laa xam, amul lenn lu nëbbu ci Yàlla. Su fekkente ne yow métital yi ngay def da nga yaakaar ne Yàlla xamu ko, Yàlla xam na ko. Ndax yaalamu xaainatal ayun wa ma tuxfi sudur. Yàlla dara nëbbuwul ci moom. Mën ngaa nëbbu nit ñi, nëbbu yaay, nëbbu papa, di wax loo xam ne wérut, waaye Yàlla xam na la. Dañ leen delluwaat ñu dund sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Dund sunna wala dund diine du julli kese, waaye ay texte la yu bare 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 bare. Waaw, waa diw de jullit la, ah dëgg la, jullit la, waa nu mel ak waa këram. Moo tax bañ ne diw ku baax la, Omar ne déet, dangaa mës a ànd ak moom tukki, daf danga ko daf laa mës a leb fayeeku la. Maanaam ndekki affaire yi ay jikko la, du rek ngay julli jublu penk jublu sow këpp këppal, déedéet, jikko la, jikko la. Góor gu baax du toroxal jigéen, góor gu baax du mettital jigéen. Jël leen seen responsabilité, sàmm leen seen digganteeg seen boroom, rus leen Yàlla, rus leen yonent bi. Jigéen ñi li ñuy jàmbat ci métit bari na trop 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 trop. Doo xëy suba ba ngoon lu dul envoyé nañ la audio ci métit gu ñuy métital jigéen. Te ka kay def ab jullit lay doon, ndax soxnaam jullit la te moo lay yónnee audio bi wala di la wax lii. Nu góorgóorlu, nu ragal Yàlla, ñu xam ne danañ dee, danañ dugg bàmmeel. Ñu xam ne ba nga ko bëggee, guddi ya nga ko bëggee, da nga doon neexal, di raay, di ëf, di fomp. Guddi ya nga ko bëggee, waxtu wu nekk woo nga ko di ko neexal. Lum la wax indil ma nga indi, lum la ñaan nga may ko. Su demee ba mbir mi nekk sa biir kër, yore ko yor bu rafet, fonk ko. Xamal kii tey jii mooy ka démb ka nga bëggoon, mu jaraloon la lépp, mu jaraloon la tawte, jaral la nga nekk ci naaj bi, jaral la, jaral la, jaral la, jaral la, jaral la, jaral la. Tey jii bul fàtte loolu, bul fàtte ni démb bëggoon nga ko. Yàlla nee na jigéen ñi dañoo jëloon ci ñoom, ci yéen contrat, wa axasna minkum misaqan ghaliz. Yàlla nee na wala tansawul fadla baynakum, bu leen fàtte yu rafet yi, bul fàtte yu rafet yi ba nga bëgg a mettital kii tey. Dinaa la tëj fii, dinaa la toroxal, dinaa la, dinaa la, dinaa la. Loolu jaaduwul ci ab jullit. Maa ngi jéggalu kàddu yi. In aradtu ila al islaaha mastataatu. Li ma bëgg mooy yéwénal, li ma bëgg mooy kër yi am jàmm, néeg yi dal, néeg yi am sutura, néeg yi am yërmande. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.